Benn taalibe bu ne war naa amee pas-pas bu dëggu, war naa doon koo xam ne modèle lay doon ci ay jëfam, doon ko gore ci boo wéetee ak boo wéetali ko. Li Cheikhul Khadim di wax ne ruumu ibadatil illahi abada fi kulli ma qad ixtafa aw qad bada, na ngeen sax ci jaamu Yàlla ci lépp lu nëbbu ak ci lu feeñ, na ngeen ci rafetal seenu jaamu seen borom, bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci bitti, bu wéetee ak bu wéttalikoo, lépp war naa rafetal jaamu ga muy jaamu boromam, ngir ne suñ borom wa maakum ayna maa kuntum, fépp ab jaam nekk suñ borom mi ngi ànd ak yow, mi ngi lay gis, loo wax xam na ko, loo def yëg na ko, te dara du ko nëbb. Inna laa alimun bi saati sudur. Kon ab jaam dafa war a doon jullit xaqan. Jullit xaqan du tooñ mbokkum jullitam, jullit xaqan du lor mbokkum jullitam, du ko xeeb, du ko weddi, waaye du ko jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu ko laajee ne ko kan mooy jullit, dafa wax ne mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc nañ ci loxoom, du wax lu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Jullit mooy koo xam ne sàkku ngërëmul boroomam ko gënal lépp lu muy wut ci àdduna, te loola mooy noonu jullit boobu mooy murid, ndax idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani ay suqa sada. Fépp fu ab taalibe war mën a dëgmal, Cheikhul Khadim nee na warte sàkku ji lu dul ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla moom nga war a bëgg, te lan mooy xañ jaam bi ngërëmul Yàlla? Mooy àdduna. Àdduna dana lëndëmal ab xol, encastré ko ba borom du gis ci leeri boromam dara, mu gëlëm. Àdduna day silmaqaalu xol ba muy palam, nan génne àdduna suñ xol te foofu sëriñ bi dëkkoo. Moo waral melokaan yu juuyoo ak melokaanu jullit yi ak wax ci làmmiñ yi lu bokkul ak li ne ci xol yi, waral na ci lu bari ci ay crise di xew te waruloon a xew. Bu njëkk dégguloo, xamuloo jabet, xamuloo sida, xamuloo nangam, xamuloo nangam. Li ko waral zaharal fasad, bon feeñ na ci géej géej jéeri ji ngir lan? Bi ma kasabat ay dinaas. Nit ñaa ngi bañante, nit ñaa ngi liggéeyante, nit ñaa ngi xeebante. Noo def ba am alal rek ak num la arrangé, bu ñu waxee nga ne Sëñ Tuuba. Cheikhul Khadim mag ñi mësuñu koo tudd te jàppuñu. Buñ masaane ku tedd ki, ñii daawuñu jaar ci tur wi ngir màggal ko. Ku tedd ki, boroom sang bi, yaaram bi, kenn du jaar ci tur wi ngir màggal ko, ngir ne moom lépp a ko màggal te teral ko. Kon gémmiñ gi tudd Sëñ Tuubaa daa war a laab, jëmm ji tudd Sëñ Tuubaa daa war a laab, béréb bu ñuy tuddee Sëñ Tuubaa daa war a laab. Ab taalibe ab mooy jullit, te ab jullit moom la borom bi bëgg ku ko doon, ngir bu fekkee namm nga doxin mi nga dox jëm ci Yàlla egg. Damay wax ne du barki démb lañ doon wax ci rajo yi nun àdduna tukki na fu ñu jëm, Sëñ Saliou nekkatu fi, du noo ko doon wax ci rajo yi, ku ne wootee indi sa témoignage, sëñ bi nekkatu fi, fu ñuy jëlee ti yërmande, fu ñuy jëlee nangam, nun noo doon woote ci rajo yi di ko wax. Moo ne nun da ñoo woote waat ci rajo yi, te jigéen sax bu borom këram faatoo dana toog 40, dana toog 4 weer ak 10 fan ngir di ñaawlu jigéen. Nun nag xutbul xawsu rabbaani, koo xam ne ruudu juddu te tagguwoo ko, ruudu dem te tagguwoo ko, yërmande jàmm ñëpp li naroon a am ci àdduna ci balaa lépp ci baaxu Sëñ Saliou tax amut. Léegi gisatuñ kooka nun rajo yan doon wootee téléphone naan fu ñu jëm ak ku tedd ki nekkatu fi, ca la ñuy woote tey naan football beeg na Sénégal gañe. Nun noo waxoon loola démb, noo wax di tey, nun noo ko waxaat, noo ko waxoon de, noo waxaat di tey. Te mooy koo xam ne moom Serigne Salih 1915 la feeñ jamono ci njaareem, a Cheikhul Khadim tudd ko Saaliha. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana laaj ko foo ko nasab, mu ne ko nañ wax loolu rek, daan na tur wi yenn naa ko ñu bari, moom xaw ma ko, attanuñ ko, ma tudde ko Saalih. Serigne Saliou ci ak rawam tuut tànkam, Serigne Touba kabbar na di julli ci njaareem, mu yor lu mel ni ab këll ñëw taxaw ci wetu Serigne Touba. Cheikhul Khadim julli ba sëlmal, daal di muuñ, daal na Saliou de jamono la ma doon laaj te jox naa ko, bu leen ko xool ci tuut tànk gi nag. Mag ñi nee na bi mu duggee ci biir kër gi dañ ko fekk muy bàgg ba ñaq, moom Sëñ Tuubaa naan cey ku du may tudd di ko tudd saa daa taxawut.
Sëriñ Saliou joxe ne addiya ci njaareem, booba Sëriñ Saliou tout tànk la, ndax nekk 1915 27 day fekk kon juróom-ñaari at wala yooyu la am. Te Sëriñ Tuubaa joxe nañ addiya ci njaareem di ko joxe, nit ñi dal ci kawam di dal ci kawam ba yàgg mu ne leen, ñu ne ko tee ngaa wut ko la ko joxeel. Sëñ Tuubaa ne leen man ne ñaari addiya rek moo ma dese ci kaw suuf, addiya mbay ak jaxasoog ndaw ñi, te saa yu fi Saliou nekkee defal ma ko. Moo tax ñu ne xel kooma matlabu ridwaanul qadiimi maa, kuy sakku ngërëmul Yàlla demal xel koom, bu la pënd ba duggee sa yaram araam sawara. Ko woon am ku du Sëriñ Saliou. Qiyaasul baraaya sayqu saalihu yuslihu umuural wara la yamtari fihi muflihu, mooy koo xam ne mooy xet li jaam ñi, ku ko xam doo dem sawara. Wasiqnaa bihi luuzu bihi man yalus bihi yafu saa amaanin laysa binnaari yalfaxu. Wéeru leen ci sëñ Saliou, doyloo leen ko. Te moo ne sëñ Saliou li muy màggat màggat màggat, bis bi muy ñibbi àjjana kurus gi dañ ko nangoo ci loxo. Kon kooka mi ngi ci la ko war, ma nga ca digganteem ak boromam. Ku baax moo ma nettali ne dañoo toog ci wetu Sëriñ Saliou di waxtaan ba yàgg nun ne nee na sëñ bi muuñ. Ñu ne sëñ bi daa mel ne day ree, mu ne sa laa waxuma leen de, waa barsàq ñi may jàkkaarloo de ma tax di ree. Sëriñ Cheikh Diagne moo ma nettali, sëñ Touba tërbiye na ko juróom-ñeenti at, moo ma wax ne jamono Cheikh Amadou Fadal dañ maa wax ne danañ la takkutoo boole la xarit Tabaski. Ma ñëw ci Serigne Saliou ci jamono Cheikh Amadou Fadal. Nee na bi ma ko waxee ci boppam, nee na Serigne Saliou moo ma wax ne ma tey la lan, nee ma ne ko tey la talaata. Nee sëñ Saliou ne ma talaata, àllarba, alxames, ajjuma, ñeenti bis yi bu ci ab doon tukki, man mii la sëñ Touba sédd bis ba ca fa la lay fekk. Sëñ Saliou, sëñ Cheikh Diagne moomu toog na ba Serigne Saliou nekk xalifa Cheikhul Khadim. Te nee na Serigne Saliou ko ñeenti fana na ko tey la lan, mu ne ko talaata, mu ne ko talaata, àllarba, alxames, ajjuma, adduna bu doon ci ñeenti fan yi lay tukki, bis bi mujj ba man la ko sëñ Tuubaa sédd te faaw da nga ko fekk. Kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké, mooy koo xam ne yu aminu naa min kulli xawfin bi rusjuhi, dañuy tëdd ba guddi balaa war a wàcc boo xam ne ñëppay faagaagalu, Yàlla daal na jubug sëñ Saliou gi de tax na ba balaa du wàcc. Yu aminu naa min kulli xawfin bi rusjuhi, te sëñ Abdoulaye Jaxate wax loolu. Nubaahi bihi bil adli wal ilmi wa tuqaa wa fi kawnihi lillahi lil xalqi yasmau. Dañuy puukare woo sëñ Saliou ngir ragal Yàlla ga ak xam-xam ba, waaye nee na nekkal gam nekkal Yàlla moo tax léegi-léegi malaaka mi bëgg a bind bakkaar daan na rus na sëñ Saliou. Kon jaam ñi war nañoo jàq, léegi-léegi malaaka mi ne sëpp bëgg a bind daan na rus na sëñ Saliou. Nubaahi bihi bil adli wal ilmi wa tuqaa wa fi kawnihi lillahi lil xalqi yasmau. Nekkal gëm nekkal Yàlla moo tax ñu jégal jaam ñi. Malaaka yi dañ naan sëpp bëgg a bind yam ci Sëriñ Saliou bàyyi ñu ne ndax sadiqu siddiqin Usmaan al aya wa fiyun, dëggalu Seydina Aboubacrine nga ko yoroon mooy Serigne Saliou, kersa Seydina Ousmane ga la yoroon, njàmbaaru Seydina Amar, xam-xamu Seydina Ali. Yaa asbaha naas bi Cheikhil Xadimi yama, ku gën a nuru woon Serigne Touba, kan moo gënoon a nuru Serigne Touba? Ñu ne ko mooy yow yaa Serigne Saliou. Yaa man yastawi indahu dinaaru wal madaru. Serigne Saliou mooy koo xam ne dërëm akub xandeer la yamal, koo xam ne bu ko neexoon añam di jóge Arabie Saoudite, reeram di jóge Makkatal Mukarrama, ndékkeem di jóge Baytul Maqdis, te moo gën a tilim ñëpp mbubb, te lu mu wax Yàlla def ko. Nee na woon ku tedd, kenn kilifa ku tedd, sëñ Saliou nee na ko woon ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla teewee, yonent bi teew, sëñ Tuubaa teew, ñoo ko seqal teew, sañ naa di ramm ci ñuy wax ashadu an laa ilaaha illa anna Muhammadu Rasulullah ban jeex, te yoonu ñii di ci ne, yoonu ñii ma ko bokkal duñ ci ne, sañ naa caa ramm ba ñu jeex te yoonu ñii di ci ne. Sëñ Xaadim Fall ko laaj na ko waaw Mbakke, ndax pas-pas ndax la mag ña amoon mënees na ko am? Sëñ Saliou na ko sallaaw de ku ko sàkkoo nañ ko doon sàkkoo, amee ko nañ ko amee woon, ndax loxo bii daal di tàllal loxo na ko loxo bii moo ko doon joxe démb ak tey te jógu fi. Sëriñ Asan Mbakke xel ko mooma nettali ne Sëriñ Saliou waxal boppam ne cëpp ci daara ji Touba Belel, daal ne cëpp na asalaamaaleykum sëñ Touba ñëw na. Moo waxal boppam loolu ci làmmiñu boppam moom Sëriñ Saliou. Sëriñ Asan Mbakke xel ko mooma nettali loolu ne Sëriñ Saliou wàccal boppam ci daara ji daal na asalaamaaleykum sëñ Touba ñëw na. Kon Cheikh Saliou Mbakke mooy Cheikhul Khadim, a Cheikhu Saliou taaju diin. Bu lislaam doonoon jëmm bopp ba, bu lislaam doonoon jëmm bopp ba mooy Sëriñ Saliou. Mën ngaa gis nit ko amul loxo, mën ngaa gis nit ko amul tànk, mën ngaa gis nit ko amul bët, waaye nit ko amul bopp amul. Kon nag Cheikhu Saliou taaju diin, l'islam bu doon jëmm, bu doon jëmm bopp ba mooy Serigne Saliou. Xalifatun rafaa lislaamu raayatuhu rafan bi irtafatil quran wa suwaru. Sëñ Mame Balla wax na ko léegi, raayab l'islam, drapeau l'islam dafa sëggoon, ko yëkkati, ko yëkkati raayab l'islam ba nee na mooy Serigne Saliou. Ca la alxuraan yëkkati ko saaram. Sëñ Mame Balla wax na ko léegi, kenn ñëpp a doy doon alxuraan ak ngeen. Laahu raayatuhu moo yëkkati raayab l'islam rafan bi irtafatil quran wa suwaru. Yëkkati ki sëñ Saliou yëkkati alxuraan, ci la saari alxuraan ànd ak raayab l'islam ñëpp yëkkati ko. Xalifatun laysa masqulun bi xayri mara. Nee na sëñ Saliou mooy xalifa boo xam ne yitte woowu lenn lu may ngërëmul Yàlla boromam. Lenn lu nekk nit nga koy yitte woo, sëñ Saliou moom yitte woo ngërëmul boromam.
Nee na woon dong yi sa laaw de ba bu set nit di ñeekum raw. Nit da lay romb yor pasero bu rafet, terrasse bu rafet. Sëñ Saliou na sa laaw de nit a ngi ñee jaamu ko tu boroomam ba nga xam ne wéetal gi mu wéetal Yàlla kenn eggu fa woon. Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Saliou bi mu nekkee sëñ Modou Moustapha nekk tuut tànk, benn naaru gànnaar dafa ñëw di seen sëñ Saliou muy baagante ba yàgg mu ne ko waaw, borom maqaama mu rëy mii, borom drapeau yu rëy yi ku mu doon? Mu ne ko kii Saliou la, doomi Seexul Xadim la. Moo tax keroog bi ñu yóbbu sëñ Modou Moustapha yóbboo Sëriñ Saliou ci maam Cheikh Ibrahima Fall, keroog bi sëriñ Modou Moustapha yóbboo Sëriñ Saliou ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko nuyoo ak maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko jakk sànni ko ba ca kaw na ah doomi sëñ Bamba ndax diis na gan, ah doomi sëñ Bamba ndax diis na gan. Kooku mooy Serigne Saliou. Maa ngi band boo xam ne sëñ Saliou Amar moo ma nettali ne te tërbiyewu na sëñ Tuubaa juróom-ñeenti at, maa yore band bi. Sëñ Saliou Amar moo ma nettali ne bët bu set Jibril romb ma fi jëng mi yëngu mu jëm ci kër Serigne Saliou. Kan nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou nee na damaa ñëw nuyu sëñ Saliou ziyaare ko we waxtu koor, nee na sëñ Saliou jañ moom soow bi ma jañee soow mi, nee na ma naan soow mi. Dikk na sëñ Abdou Khadir, man de damaa jàppoon koor waaye bi ma nuyoo sëñ Saliou damaa joxum soow. Sëñ Abdou Khadir ne ko ba naan nga ko? Mu ne ko naan naa ko. Mu ne ko ñi bokk ak moom sëñ Tuubaa ñëpp ko wagarde, bu ne woon gàmm jant bi du sotti du fenk. Kooku mooy Serigne Saliou. Kooku mooy Cheikh Salih ka nga xam ne yërmande Yàlla rek la, lu mu wax boroomam boroom def, boroomam def ko. Defar ay góor Yàlla yoo xam ne kenn melut ci ñoom xam-xam. Mu ne bu la neexee sur in suita fii ndooka wa fii njuralin wa fii amakinin uxra mislaxil kooma. Nee na boo sikki sàkkaa ci li ma lay wax, nee na seeti rek allahu akbar jaal xaq muntasira. Nee na Yàllaay buur bu màgg dëgg ñëw na, lislaam yëkkatiku na ci nekk Serigne Saliou. Moo tax mboolem gouvernement bi Yàlla bi buñ doon ñàkk liggéey dañuy wax ne dañoo taxaw ngir lan? Une minute de silence. Ab joueur day faatu ñu ne une minute de silence ngir wagare ko. Góor Yàlla yëpp nee nañ teg, kenn yëngalatu dara, kenn jëmatu ci lan ngir ñàkk nañ Cheikh Saliou. Ma ne ku la tee dem sawara, ku la dee dem sawara, kooku la ko njukkale. Kon dañ ko war a delloo njukkal moom Cheikh Saliou. Kon jagle gi ngeen jagle tey, jëf ji ngeen jëf, lu rëy li ngeen def, lu màgg li ngeen def, loolu mooy fàttaliku ku mat a fàttaliku, mooy fàttaliku lu ku mat a fàttaliku koo xam ne ku ko jëfal ku ne Yàlla sa borom nga jëfal. Kooku mooy Cheikh Salih Mbacké. Yaa a'lama an-naas bil ma'ruufi, ki gën a xam nit ñi njëkk ak teraanga, kooku mooy Cheikh Salih. Yunfiqu fadla maalihi wa yumsiku fadla lisaanihi, jël alalam di joxe ba pare noppi. Bari waa na kër yuy dund guddi ak bëccëg te ka leen jox la ñuy dunde mooy Serigne Saliou. Ñaata juma, ñaata jàkka lañ indi giré te ñooñu du ñuy murit, Serigne Saliou leen jox lañ ko defare ba noppi teew làmmiñam nag kawoon ca xay ga nga xam ne dara du dox te jaarul ci ndigalam te du wax. Lan moo doon jikkoom? Tawaaduun wa xilmun wa xiyaadatun, lewet ak woyof ak yaatu mooy melaw Serigne Saliou Mbacké. Koo xam ne ku ko xool lillahi ibadan man nadara ilayhim nasratan saida saadatan la saqawata ba'daha. Yàlla am na jaam ñun ku ne leen jàkk bët texe te duutoo texe di, kooku mooy Serigne Saliou. Koo xam ne boo ko xoolee texe te duutoo texe. Ma ne kañ daan rang boo waxee ñu ne borom cant gi mu santaane xel koom goot njurul xabbaan, ma ne tey kooka la ñuy seet di ko xool ci ab baraagub seng. Kon mbokk mi delloo si waatal sa bopp, xalaataatal sa bopp ak fooy jaar ak melokaan woo mën a amee ak woo mën a jaar. La la war mooy nga dëggal sa tànk ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, dëggal sa pas-pas ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Benn waykat nee na doo leen ma laaj sëriñ bi may wax man huwa, ñu ne ko ku mu doon, mu ne imaamu shuyuux yi, maanaam bu sëriñ si dajee ba noppi ba am njiit, nee na kay seen njiit kooku mooy Sëriñ Saliou. Sadiqun saduqun saalihun muslihun, ku dëgg ku dëggal ku sellal, koo xam ne lu mu romb loola yéwén. Waggaram sëñ Tuubaa kenn melu ci ni moom, moom Sëriñ Saliou radiyallahu anhu. Fam eggoon ci fonk sëñ Tuubaa kenn melu ni woon moom Sëriñ Saliou.
Addee sëñ Saliou.
Xam ak gëddam te wormaal Seyxul Xadim lool mooy Sëriñ Saliou. Nee na woon foo fekk kuy tudd sëñ Tuubaa ci mbooloo, ku koy tudd ci lu ko jërul tudd ak ku koy woo ci lu ko jërul woo, sëñ Tuubaa nee na, sëñ Saliou nee na foo ko fekk ci maasam moo cay gën a néew barke, moo cay gën a gàtt fan. Daan na sa laaw de doon ko ne am na lu jar di ko woo, mooy nekk ci digg géej digg mbanding te amoo ku la dimbale nga woo ko fa, boo amee ku la war a dimbale sax jërut woo. Daan na doon ko ne mat na ko tudde mooy loolu. Xoole fa mu teg sëñ Tuubaa, waaye xoole rek stade yi sëñ Tuubaa.
Terrain yi sëñ Touba, ku la dàq fecc sëñ Touba, ku la dàq way sëñ Touba. Xoolal li sëñ Saliou waxoon na, foo fekk ku koy tudd ci ay caaxaan, fa mbooloo mu nekk moo cee gën a néew barke, moo cee gën a gàtt fan. Daan na donc ne am na fees ko war a tudde, mooy nekk ci digg géej nar a lab te amoo ku la dimbale, nga woo ko, ndax boo ko wooyee mu ñëw. Sëñ Abo Mbacke moom Serigne Chouaib, moom Serigne Chouaib, moom sëñ Abdoul Ahad moo ma nett ne Serigne Chouaib boo ko wax ne ko benn jamono sëñ Touba dana dënn ba yàgg mu ne daana daam jaa Yàlla ju ne ko ca géej ga di lab, woo ma ma doon ko xetale ji, moo ne bokku ci yoon wi sax de. Daana moo ne bokku ci yoon wi sax de. Kon loola moo lay won ne Serigne Touba buñ koy tudd dañ koy màggal. Serigne Saliou leetar boo ko mas a jox mu koy jàng ba agsi ci sëñ Touba na tekk ngir warmaal ko. Xoolal ku duy ku taxaw ci station jëm Mbuur, Serigne Saliou nekk ci oto bi, nit dogale oto bi gis fekk ko mu taxaw, mu ne ko jëmoo Touba. Sëñ Saliou ne ah kay na góor a wàññi ko lu yóbbu ko Touba, wàññi ko andi ko ba Touba doola dem Mbuur ngir warmaal sëñ Touba ak Touba moom Serigne Saliou. Nee na woon mag ñi, nee na woon boo leen déggee ma jàmbat sama yaram mu metti wii rek de, mala yi ni dóor rek moom mooy fay sama jëmm ji. Sa law de mooy Yàlla ak nit ñi day mel ni ay rab yu may jam. Xoolal kooku fa mu tolloon te yërëm jaam ñi rek, yërëm jaam ñi rek. Ka annahu rahmatul muxtaadu taatuna, daa mel ni Yàlla dafa waajaloon sawara wuy takk di yañ-yañi, ñu jël galaas sotti ci mu ne giim. Mooy Serigne Saliou, mooy koo xam ne wallahi wallahi lawlaahu ma tanaasu kullihimu ala tariqati iblisi lisi sama ja dogoon ko nag Serigne Saliou ñëpp dem sawara. Ndax jamono ceddo ak caaxaan ak fo ak moyen, nit ñi di mooy Yàlla ci ay portable, di mooy Yàlla ci ay internet, di mooy Yàlla ci fu ne. Jooju jamono la Serigne Saliou ñëw woote ñu di ko liggéeyal, ku ko ñaqal mucc, bu ñaq wi sotti ko rek bakkaar yi àndaale ak moom jeex. Liñ daan financé xel koom ci alal, liñ daan financé xel koom ci alal, loolu xel koom génnewu ko, waaye lu mu ci jublu ngir nga ñaq ngir jeexale bakkaar. Xool fi mu tolloon moom Serigne Saliou radiyallahu anhu ci maqaama ak dayo. Man day kilifa gu tedd, kilifa gu tedd moo ma nettali na ma Serigne Saliou de sëñ Touba yàkkamti na ko ngir jëfam yu mat ak melokaana mu tedd. Sëñ Maam Balla Mbakke moom Serigne Baara Xuraja way juróom wu jigéen, keroog bu sëñ Saliou nelawee daa taxaw ci buntu néegam daal di wax ne ngarug sëñ Saliou ga ca àjjana di neex naa fekke, dugg ci néegam wàccu liggéey. Mbakke Mbakke yaa ngi nii di ma dégg. Loola kon la xew ci ay yëngu, xew ci ab daraja ak maqaama, kenn xamul nu mu toll. Ma ne àdduna dafa mel ni jant bu amul weer, jant bu amul, àdduna bu amul jant, noonu la àdduna mel fi mu toll nii. Ana ki nu daan yiir, koo xam ne day tëdd ba guddi balaa sangam nar a wàcc, mu ne buñ xëyee sa laaw de nañ wàcce kaamili Alxuraan yi, fekk boroomam moo ne ko balaa sangam dana wàcc. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Ibnu Cheikhul Khadim dafa xëy benn jamono kanam gi ne traité ki picc. Mag ñi ne ko Mbàkke lii lu ko waral? Mu ne ah dafa am benn balaa bu doon wàcc rek day ma capté ko di ko sànni ci géej ga, ferñeent yee dal sama kanam gi rek day, te bu daloon ci jàmm ñi ñëppay faatu day. Moom Cheikh Amadou Amin moo tax boo ans benn naar di ko xool ci nar ba yàgg mu ne ko moom, mu ne sëñ Baara waliyu Kajoor, sëñ Baara ne ko ak Bawal ak Siin ak fépp rek day. Mu ne ko ni nga baaxee di yor oto bu bon bii nag, mu ne ko waaje day bu yoroon mbaam it ku ko siin xam ne mooy waaje day. Ci la ko sëñ Modou Moustapha maye watar. Xoolal nag Serigne Saliou moom sëñ Modou Moustapha dane ko nee ma noo bokk bàyyi rek ma may la sama kër gi ci Mbuur jox la ko addiyee, nee ma noo bokk bàyyi. Moo waral sëñ Saliou moom kër gi, nee ma noo bokk bàyyi. Sëñ Fallu daana wax na ko waaye nee ma noo bokk, nee ma noo bokk bàyyi, waay nee ma noo bokk bàyyi, daana wax ne maa ñee ñi jamonoon teeg moom muy Serigne Saliou borom asmaullah wal husna, ngay wér de turam rek mucc ci bakkaar sell ak baax, mooy Serigne Saliou. Koo xam ne tabki layaali alayhi wa shuhuru maa misl al ashiyi bi wujudin kal gaduwaati.
Salli ala Saliou.
Xalaat koo xam ne jëmmam ak melokaanam ak egg waayam ci digganteem ak boromam fi mu toll ci Yàlla moom Serigne Saliou. Te lan moo doonoon melokaanam? Dikrul ilahi wa shukru bil xada, tudd Yàlla ak jaamu boromam mooy melokaanu Serigne Saliou. Xoolal dafa xoolal am na bande bu ñu daan teg ci jumaa ji, bande alxuraan, maanaam bëgg gu sëñ Saliou bëgg alxuraan ak warmaal ko moo tax mu joxe woon ndigal ci ñu bañ koy tegati, ndax buñ tegee bande bi day tàggoog sago moom Serigne Saliou radiyallahu anhu. Sidi Abdoulaye benn naar nga xam ne bande bi en Lamp FM, ku daan déglu Lamp FM dégg nga bande bi ñu doon ko teg. Sidi Abdoulaye moo wax ne maa dem 3 heures de matin ma ñëw fekk Serigne Saliou fi mu tëdd, junni yi jébbaloon sëñ Tuubaa yëpp di ko raay di barkeelu ci moom. Bande bi Lamp Fall FM. Nee na beneen bi damaa ñëwaat fekk sëñ Saliou 3 heures de matin, sëñ Saliou di jooy ba rongoñ ñu di sotti ko ci dënnam. Nee mu ne ma Sidi xoolal moom noonu ba xam ci waa àjjana laa bokk wala, ndax nit ñi bëgg nañ ma loolu taxaw ba fi ma bokk. Xoolal sëñ Saliou na muy tiite di dellu ci Yàlla, te mooy koo xam ne boo ko xamee doo dem sawara, boo ko liggéeyee doo dem sawara. Kon moom delloo na boppam boromam. Kon liñ ci war a jànge mooy delluwaat ci Yàlla. Murid du caaxaan de.
Murit du fode lu dul lislaam, awma ca defar, awma ca yàq. Jàkka yi jooy nan, yin tàmbali woon te yëggunu jooy nañ, daalay alxuraan yaa ngi jooy, xasaayit yi ngi jooy, julli yi waxtu juróom yaa ngi jooy, balaa yaa ngi bég ngir ne mooy yàlla gi gën naa bari. Ana ku ko daan fel anti missile ba muy Serigne Saliou ka daan toog ci xay gi te lu yëngu mooma. États-Unis d'Amérique fépp fu waay nekk di yëngal dara koy tax loola dal mooy Serigne Saliou. Benn tubaab nee na ki gën a am personnalité ci àdduna te gën ñoo yéem mooy Serigne Saliou. Li aju ci ginnaawam lépp te ma nga ca xay ga gën a tilim mbubu te lu mu wax ñu def. Nee na loolu la ñëpp di wër te mënuñu ko am. Yu bari daje ci moom, moom Serigne Saliou, ci ay maqaama yu mag ak jëf yu mag ak tedd ngay jikko. Mu doon ku yërëm ñëpp, ku fonk lislaam bépp, ku benn la ñëpp, ku mandu. Serigne Saliou xuloowut, xulooluwut. Da nga daan dégg koy damu di wane baatin, waaye baatin Serigne Saliou wanewul baatin kenn, waaye ku ne xam ne kala mënta xeexu leen. Dara du dox te jaarut ci moom, dara du yëngu te jaarut ci moom. Mu ne teg xay gi rek, xay gi rek, xay gi rek. Boo ma saa romb xay gi rek wala nga toog ci xay gi rek, loo jàmbat xay gi, xay gi nekk li ko Serigne Saliou. Ñoobaan gi sax da ko daan waxi wax. Moom sëriñ bi melokaanam yi ni mel ak yéeme gi, xoola xel koom la jëm. Oto bi daw ba yàgg mu ne góor a fi ne di picc yeeg njanaaw yi sax li ñuy sabe mooy yëg sama dikk xel koom. Xoola woowu melokaan, xoola woowu tedd nga, xoola googu yërmande gi nekk ci moom. Yërmande ji nekkoon ci Serigne Saliou kenn amutoon yërmande ji toll noonu. Loo wax mu sotti rongoñ ngir yërmande. Nit daanu na ci kanamam muy waxtaan moom di waxtaan ci Matlabul Fawzayni ba yàgg am ko daanu, nit ñi jatt ko jattinu metti, mu ne gaañ ngeen ko de, ñu ne ko gaañul, mu ne gaañ ngeen ko de, muuru kanam gi ne bëri woon fan ñu sotti rongoñ di wéy ngir yërmande ji nekk ci Serigne Saliou. Ñaata kër ci France yoo xam ne dañ ko naroon a nangu ku ko jënd Serigne Saliou. Ñaata kër Serigne Touba Serigne Saliou. Siggal Seyxul Xadiim Serigne Saliou. Loo am def ci yoonu Serigne Touba mooy Serigne Saliou. Mooy koo xam ne lu ñuy woote ci tudd ci Seyxul Xadiim Serigne Saliou woo cay jiitu, Serigne Saliou woo cay mujj. Amul yitte ci lenn lu dul alxuraan, amul yitte ci lenn lu dul xasida, amul yitte ci lenn lu dul jaam borom. Ma ne personnalité buñ ko doon wax tey di ko rang di ko xëy di xool te gis ko të buñ fàtte dee. Kon sëñ ba jaxat nee ne fàttee ko bon fàtte dee rek kay tax nit a bew. Dogoon ko nag fàtte dee doo gis nit ku reew ak a bew. Dogoon ko nag fàtte dee doo am nit du am lu ko saf, nit du am lu ko soof, dee tax ku ne sew. Kañ daan fekk ca xay ga di ko rang tey moom lañ teg ca baraag ba. Kon jaam bu ne war cee xalaat boppam. Ma ne nun delloo wuñ jukkal sëriñ bi nag, dara waratu doon a dox lu dul diine rek, lislaam rek. Murit bu ne jombale bëtam xool lu jaaduwut, jombale noppam déglu lu jaaduwut ngir tiit ak njaqare joo war. Xam ne lu metti metti balaa jëm si woon na ci yow sëñ Saliou felal la ko. Ña doon fecc nga dellu di fecc, ña doon way dellu di way, ña doon caaxaan dellu di caaxaan. Am na ñooñ fàtte nañ ne ku tedd ki nekkut fi. Ma ne la benn électrique doxatut fi ne, simple yi rek ay dox. Li ñuy wax pirate yi, pirate yi original yépp taxaw na, ay pokoti rek ñooy dox. Kon war nañoo delloowaat ci génne sa xel ci ndaw laa, damaa mel nii, damay dox sama temps. Lan mooy temps? Bis dana ñëw doo tal sa temps. Yut gu xel ko ba daanu ci dënn, nga ne xaj say bët, sa doom wala sa soxna dugg ci néeg bi, ñu ne fayal diw, xamuloo ku mu doon. Doo xam ki ngay fay ku mu doon ndax gisuloo ko. Ak joo ameel nit ñu laaj ko ëllëg. Jullit bi war a moytandiku diggante ak moroomam, ak tudd gu muy tudd moroomam fu mu nekkul, ak laal gu muy laal moroomam, ak alali moroomam. Yonent bi nee na woon atadruna manil muflis, xam ngeen kan moo perte? Saxaaba yi ne ko al muflis man laa dirhama wala dinaara la, ko amul dara mooy muflis. Yonent bi ne déedéet, muflis mooy koo xam ne julleem day mat, kooram mat, datta asakaam mat, jëfam yëpp mat, ñu teg ko ci balaas ba mu waaxu bëgg a dem àjjana, xusamaa yi wër ko, xas na kii, jëw na kii, weddi na kii, jël na alali kii, ñuy nangu jëf yu baax yi di faye ñee ba mu jeex, ñu jël jëf yu bon ñee di ko sëf ba mu dem. Lan moo jar ab jullit di tudd mbokk jullitam fu mu nekkul? Xoolal ni mu baree léegi ci àdduna bi, fa mu bari mi, xoolal ni mu mel. Foo dégg ñu ngi naan défense protection pour la sida du faju. Lu ko waral? Yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la tafalun. Noonee gëm nañ ba noppi di war ci suuf. Yàlla andi lu rëy. Moo tax ma waxoon ci wenn way na inni aqulu wa inni al yawma zu hasanin li kasrati raxabi ci réew mi do li kasrati raxabi ci réew mi yi la war ata bi amradin ajaza al atiba, doo gis ku koy faj ta day roy, loola moo di sida. Mooy yàlla gi rek ko waral. Caaxaan yeeg moyen yi.
Murit day sell biir ak biti, du mbubb rek. Xaftaan bu rafet, jël kaala teg ci marakis bu rafet, sa portable nga def ci clip yoo xam ne ay tubaab ba ciy séyante, nga def ci xasaayid nag ak fa tey sëñ Tuubaa teg am na di ak ko def doo ko dindi nag, foofu ngay dugal sëñ Tuubaa. Kon yow sa place naa ci sëñ Tuubaa mooy foofu, foofu lan la sëñ bi toll. Aka ñaaw, aka bon, aka taq, aka tilim. Nan delloo sëñ Tuubaa njukkal te xam ku mu doon. Cheikhul Khadim mooy koo xam ne diiwaanu Yàlla ba pay yëpp góor Yàlla yi bu ndaje kenn du sëgg, kenn du siggi, kenn du wax te ñëwul. Xatibu rijalullah fi hadrati liqa falam yakun minhum qailun samma qaim bada baynahum shamsan wa hum kawakibu wa nuuru najumu bi shamsi afilu. Bu gaa yëpp dajee dañ naan nañ xaar Ahmadou Bamba, te ku ko neex yóbbaale. Bu jëmee diiwaan ku ko neex yóbbaale. Sëñ Sambay rahmatullah alayhi dégg nga mu ne koo xam ne buy dem diiwaan kaala gi ay wàllu Yàlla ci lang ngir ku ci lëngu doo yegg ngir leer ga. Te bu yeggee ca pays ba moom si Ahmadou Bamba ku sëj sa xefini ba lu dul ndigalam ñu yëg sa gëm Yàlla te kenn du ko faj. Kooku mooy Cheikhul Khadim. War ma jan ko war a jox ak màggal ak tedd nga. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko masaa wax kaay wuyu sëñ Tuba, bu doxee fukki jéego danaan ah yaaram mbay loo leen wax, nu ne ko wuyul ku tedd ki mun a jox ma setala gi. Bu nu ko joxee mu daal di jàpp na ah turu sëñ Bamba ci nopp.